Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Ak structure am ñoo ko tëgg pour le 4 mars, incha Allahu rabbi. Maanaam combat Sa Thiès ak Reug Reug, balaa ñu koo bëri fa la ñuy waxtaane combat bii Wassintor yan bu diis ak ka nga xam ne nii moom mooy Boy Sadio ak Batista. Xaaral ma nekk ma njëkk nag ci waa Guédiawaye, ndax kii Dakar Plateau la jóge, kii moo ko fi dalal. Yéen Yéen a ngi xiiroon te sànq ba tey de.
Lamine. Babacar, kii man ak moom du làmb sax, barki alxuraani karim, daa bëri wax di wax rek.
Wassintor ni moom it te nga ne du làmb.
Billaahi wallaahi du làmb. Kii moo la gën a xam ne du làmb. Fekk naa ko tribune amateur fi ñu nekk, tëbal ko ba dama ko duma ba mu daw.
Moom mii?
Barki alxuraani karim.
Mu daw waa nga wàcc ko.
Barki Serafal, dama ko duma ba mu daw. Amateur yaa ngi fi, duñu ma bàyyi ma fet.
Kon nag de waas kenn xàmmeetu ma ko woon
Laaj ko keroog la lañ ko def. Policier yee ko gañ ak gañ ak yóbbu ko. Policier yoo ko yóbbu laa la wax. Bu ko policier yóbboon dama koy rey. Kii moo la gën a xam, moo ma la gën a xam bu baax a baax.
Kon de xanaa bisu combat.
Barki alxuraani karim, góorandoo yi nii, sama ñetti adversaire yi nii yu ñu changé. Barki aw ma problème adversaire, dañ may jël adversaire sax dem ba ci digg bi ñu ne ma nee dootul bëre yow. Tapet bee di mel ni sombi laa jëloon, mu dem ba ci biir daw, ñu jox ma kii. Dama amul choix, sama dernier choix mooy kii. Damaa xam ne su ma toogee
Xanaa yéen xeex baa bëri wala bëri baa bëri?
Su ma toogee journée bee may rëcc te du ma bëre, te xam nga rek wax ju bëri kenn xam xamee ma ko. Te la kaat ñëw na ma pare, moo tax ñu jox ma kii, ma bokk ko këlam di ko rek jàll dem sama yoon.
Da nga koy këlamti ko moom Wassintor?
Bu baax. Moom da koo mën a bañ lool, waaw.
Waas, sa waay da laa fekk ndekete yow sa coow lu bëri yëpp dañ laa dàqe tribune ba waa police la rawal.
Bisimila, bisimila, bisimila. Siyarate kuluxu farawo daari ne aw sara rang kang bigiri bigiri pang.
Déggal waas.
Lapin co lapin ca bàyyi Cheikh bërda cak cak no cenco no commenté wasa taalibe Cheikh bu Mohamed Kunta.
Déggal waas.
Bira yumba suko baay a sikutir yaa dës.
Déggal waas.
Ginnaaw bu ma sant Yàlla, junni ci yonent bi.
Waaw.
Sant samay waajur.
Waaw.
Di sant képp kuy jàppale Wassintor. Di sant waa Ndiassane. Man Xaadar Pire laa, taalibe Cheikh Mohamed Kunta laa. Maa leen sant ñoom ñëpp waa Ndiassane, di leen bëggee. Di sant koñ bu ma jógee, bu ma juddoo, bu ma yoroo, bu ma bàyyeekoo, muy ñàccu ker, rawatina Dakar Plateau bi yëpp, ñoom laay représenté. Di sant sama waa écurie, maa leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Ba nekk nga ne yow?
Man école de Bardion laa nekk. Maa ngi sant sama waa dëkk, waa Thiawane Kunta, waa Thiawane Bambara, maa leen di sant ñoom ñëpp, tundu Thiès bi yëpp, bàyyi ma fenn, maa leen sant ñoom ñëpp. Nank waaw, nank.
Non, non.
Maay waaw, déglu, waaw, non, damay nuyoo, dogaguma. Waaw, maa ngi sant ñëpp koo xam ne dañuy jàppale waas.
Kii damaa bëgg nga ñëw wax ak moom ci li mu la
Waaw, naan kii dinaa ñëw ci waxam, kii lu mu waxee dinaa ci ñëw. Babacar, di sant nag staff yi ma àndal. Man xale laa bi kii laa jël, mooy sama sixième combat, cinq victoire laa def, cinq combats, cinq victoire. Kii mooy sama sixième adversaire. Kon kii man jegew ma sax ragal, mais bàyyi ma sant ñii ma àndal, staff yi ak ñii ma bàyyi koñ ba, ñëpp bëggoon na ñëw mais xëy ñu ñëw. Waaw, mais maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant site yi, ñi nga xam ne dañuy teel a xëy guddee wàcc, amuñu seen fay, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, ñoo leen di sant di leen gërëm. Waaw, kii nag Babacar, barki sinama, billaay walaay talaay, mënuma am combat, Babacar.
Am nga combat kay.
Waa déglu, mënuma am combat. Man damaa bokk ci làmb, damay neexal làmb, di dundal làmb. Kon faaw promoteur yi du ñu bàyyi xel ñun ndaw yi, ñun ñooy màgg doon mbëri yi mag. Waa déglu ma expliqué la. Kii nii, kii mu ngi doog am combat boo xamante ni barki sinama, billaay wallaay, amul client boo xam ne dina ko wàccee. Babacar, kii yaramam bii, kii yaramu xaal la yar.
Yaramu?
Yaramu xaal la yor, fépp daa maasale, fen daggul ci yaramam.
Yaramu xaal boo xam ne Dugal la ñaari pomme la
Barki maam Serap Fall. Kii waa déglul, waa déglul, wuy ma, man mënoo ma jël, mënoo ma jaay rek làmmiñ. Man yow gënoo ma neex làmmiñ, mënoo ma jaay rek làmmiñ. Babacar, kii dama ko fekkee stade, ñu doon neuf personnes ñoom. Ma dugg seen biir, duma ko dumay metti ba policiers yi wàccee ñu. Waaw.
Xam nga yow wax nga loolu, mu wax loolu. Léegi góorandooy jox na la xaalis du?
Waaw.
Jox na ko xaalis.
Waaw.
Léegi le 4 mars ci maanaam mu leer, arbitre day soufflé, yéen ñaar donc police du fa nekk, Kenn du fa ne ngeen xeex.
Babacar, man dem dëj moom a gën a dem ngénte. Kii moo la gën a xam loolu.
Man de dem ngénte ma gën a.
Man dem dëj moom a gën a dem ngénte. Kii barki Sénégal, billaay walaay, mu ngi doog am combat. Babacar dina xeex, dina bëre. Combat bi comme am na la moom a gën a neex ci combat bi, dama ko jël, àdduna ñëpp nee ma dañ laa mën. Hey Babacar, Babacar, képp ku ne yaa mun Wassintor te le 4 mars 21 heures jotagu wala 22 heures, da ngay wax lu neex. Man balaa ngaa ne yaa ma mën, day fekk 22 heures jot wala 21 heures le 4 mars. Mais kii barki Sénégal, billaay wala am na combat. Babacar, combat bi loolu laa ci gën a bëgg. Ñëpp dañ ne moo la mën, ñeneen ñi di sóoraale day dellu avance bi. Dëggu na ni kii dafa wiiri wiiri, xam naa wiiri wiiri jaari ndaari fii.
Naari la ñëw.
Bis boo jëlee bii, barki maam Serap Fall, dinaa la yóbbu top 5. Xale laa, dama am doole, munoo entraîné wul. Xoolal tànk yi, mun defal nii 10 minutes, munu ko, munu ko entraîné woo. Barki Sénégal, maa la mun, maa la doole, dama la duma ba nga nooy ne ma daan la. Da ngaa mën a wax ba ma ragal la yow. Da ngaa mën a wax ba ma ragal la yow. Da ngaa mën a wax ba ma ragal la. Da ngaa mën a wax ba ma ragal la yow. Maa la mun fuuf, maa la mun fuuf.
Waas, taxawal.
Waaw.
Waas, doo réglé.
Babacar, man xale laa.
Non, dama bëgg nga réglé.
Non, kii lu muy jéem a wax nii moo amul, Babacar.
Doo taxaw.
Bar combat bi, Babacar, mooy dàkk sa grand combat bi. Signature présentation lañ ne, dañu bëgg mu neex saf saf. Lamba je même nii lay demee, bu xefee ma dóor ko mu daanu. Kii tànkay da am dara, kii tubéy bi moo ko solo day xotteeku.
Kii moo yey di mut muti. Xamul loo muy mut muti nii, parce que dañoo tasee, daf maa ñam, moo tax muy rëy làmmiñ nii di wax di wax ju bari. Avant tout nag, maa ngi sant sama papa, sama lépp production.
Man doo ma jël muy yomb. Non, sàmbale bu muy wax dama ngaa déglu may wax muy jéem a ruubee. Non, waxuma ma doyal. Babacar, kii mënul am lu yomb. Kii day bëre, day xeex. Babacar, bu neexee Yàlla, barke Seydina Mohamed, man taalibe Cheikh Mohamed Kounta laa, xaadar pire laa, du ma ragal. Babacar, kii day xeex, day bëree. Combat bi loo ci bañul, bañu ma ko ci. Nee na yaa, nee nga yaa ma ëpp a jàppale, nee nga yaa ma mën, nee nga yaa ma ëpp doole. Mbooy barki maam Serap Fall, loo yaakaar amul. Ñëpp du xaalis, man damaa jàng bëree.
Maa ngi sant sama papa bu baax, borom TDR Kanji production, maa ngi koy sant. Nu ma mel ginnaaw Yàlla moom la. Nawuma kenn, ñeewuma kenn, faalewuma sama benn morom ndax moom. Sama papa ji maa ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla may ko wér, may ko gudd fan. Ba li mu bëgg ci àdduna moo xam, Yàlla na ko Yàlla defaral. Maa ngi woo sama xarit yi may àndal yëpp, ku ci mel ni Fils de Balla, Gana, Gora Pata, di woo sama waa koñ, di woo waa Tëngéej, di woo waa Touba, di woo waa Pal, di woo waa Diamniadio, di woo waa Casamance. Maa leen di woo ñoom ñëpp ñu jàpp ci làmb, di woo xale yi cité un ba cat ba cat, waa kër Pa Ala Ndiaye, Baye Ale. Baye Ale daf ma woo mu ñëw, mu ne ma combat bi sama combat la. Baye Ale maa ngi koy sant bu baax, di sant ay doomam, Mansour wal Baya, maa ngi koy sant bu baax. Ibrahima, fu mu limee jum, Masata, Amdala, groupe Layro, maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp, ñëpp, ñëpp. Mbës mi ma àndal maa ngi koy sant. Mbës kii amuñu fayam, barke Serigne Saliou Mbacké. Kii bu dul woon ak moom mu ñaaw, barke Alxuraani Karim. Ndax nit la koo xam ne non, nit la koo xam ne dañuy gëmloo suñu bopp à tout le moment. Bu méttee ba méttee dañuy woo bu ñëw, xamal ñu ay mbër ngeen, xam ne lépp. Di sant suñu waa kër, di ñaanal sama papa ak sama yaay fu ñu tëdd, Yàlla suuf oyof seen kaw. Di sant Lamine sama mag, Baye Bal, Iso, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di woo ñëpp, waaw.
Tàggatool Wassintor, tàggatool lañ laaj.
Kii yoonam nekkul si làmba.
Non, non, tàggatool rek Wassintor.
Ka fen dagul nga naan ma c'est comme ça.
Wuy, da nga tàggatoo.
Babacar, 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 maa ngi sant Babacar, waaye taxawal. Maa ngi sant sama waa koñ, di sant fu ma bàyyee ko mooy Dakar Plateau, di sant waa Dakar Plateau wala wooteel àdduna. Babacar, man ñii ma am laay sant. Maa ngi sant waa Petersen, waa marché Petersen fa laa ne. Képp ku naan.
Yàlla nañ ko fekkete tal ko. Gora Ndoye daal li moo di nar naa neex boo bëggee dégg dëgg, ndax kii Lamsaar la mujj, moom Batis mii fils de Max la fi mujj daal, te kii waa Lamsaar la. Xam nga fils de Sadio, Sadio moom, booy Sadio moom foo ko fekk yaram waa ngay tànk, te dégg naa mbër mu man MMA la, borom Lamsaar. Maa ngi lay ziar.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di dolli santaat Yàlla rek, di julliwaat ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant sama nday nag sama sëriñ, di sant sama yaay sama sëriñ, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk leeram, yàlla na Yàlla guddal fanam. Sama yaay sama sëriñ, maa ngi koy ñaanal, yàlla na Yàlla guddal fanam. Di ñaanal sama papa, Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu journaliste yëpp, di nuyu grand Gora Ndoye, di nuyu àdduna yëpp, di nuyu képp ku bëgg Boy Sadio, képp kuy bëggee Boy Sadio, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sama boy yi ma àndal, ku ci mel ni Bour Géwél, Omar Sonko, Thiago, di nuyu Mbay Donde, Modou Mafia ku koy duxay bi, waa Tim Lora, dawalkatu Jakarta yi, dawalkatu deux roues yi, mécaniciens yi, ñoom landing, waa Thiaw sa xiir, waa Areba, waa Fass Mbao, Daaru Salaam, waa Jàmmagën. Di nuyu sama grand Sita, di nuyu sama grand Cheikh Sarr borom Sen TV, di nuyu Sénégal yëpp, xam nga, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Di nuyu sama grand Xaadim, di nuyu sama grand, maa ngi wax ci kaw de, na loxo yi jug tuuti.
Loxo yi jóg na kay.
Voilà, maa ngi wax ci kaw. Wala nga jox ma ma téyel la micro yi. Waaw kay.
Voilà, yow de yàlla na fi yàgg waay.
Waaw.
Aja waxal.
Di nuyu sama grand Xaadim Thiaw, borom Thiaw business. Di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu sama waa dëkk. Di nuyu sama waa dëkk, waa Sadio, waa Taïf. Batista, su may wax da ngay noppi ba ma pare. Su may wax da ngay noppi, amal yar. Di nuyu sama waa dëkk, di nuyu waa Sadio, waa Jolof. Di nuyu Jolof, Jolof yëpp ak lu Jolof gi yëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Taïf, waa Bayla, waa Gassane, waa Thiel. Xam nga, bàyyiwuma kenn, àdduna yëpp. Di nuyu waa Kaolack tamit. Di nuyu waa Kaolack. Di nuyu sama waa dëkku yaay, waa Diouroup, Jaarex, Njuudax. Di nuyu waa Diofior, Sing Boyar, waa Jilaas. Waaw, di nuyu àdduna yëpp. Dama bëgg li may wax gars yi di ko dégg quoi.
Moom kay ñu ngi lay dégg fii moom.
Waaw, di nuyu ñëpp. Ku ma limul rek damaa juum. Di nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu sama adversaire. Di nuyu sama grand ma sekk, xam nga, di nuyu les jeunes amateurs yëpp. Di nuyu sama père Khadim, borom Géejawaay. Di nuyu grand Góorandooy, di nuyu ñëpp, di nuyu tonton El Hadj. Bàyyiwuma kenn, di nuyu sama yaay Margo Dia. Xam nga, di nuyu Petit Khoule, Dudu Khoule, Faa Khoule ak jabaram. Waaw, Fati ak jabaru Mor Khoule, di nuyu Pa Khoule. Di ko wax ne ko combat bi terrain laa si bëgg. Incha allahu rabbi, père Khoule, terrain laa bëgg ci combat bi ak ma daan indi la victoire bi ak ay béy yu bari.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur. Waaw, di sant waa àdduna, di sant waa Kaolack, di sant waa Espagne. Waaw, di sant fans club Batista bi, di sant waa Ibiza, waa Espagne. Waaw, di sant waa Dakar ko bu baax, su mel ne ñoom Demonte, ñoom Fall Amical, ñoom Neeleer. Waaw, di sant sama papa bu baax, di santaat sama papa, di sant sama papa bu baax, di sant sama yaay ju baax ji. Waaw, kii dama ko naw ndax moom daa bëgg yaayam. Waaw, moo tax moom jàmbaar la quoi, loolu laa ko bëggee. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, dafa bëgg yaayam quoi, ndax fu mu moom fu mu wax day wax yaayam. Waaw, mais fii moom ñëpp bëgg seen yaay, mais nu mu bëggee yaayam ak su koy wax contentement bu mu si àndal. Waaw, moo tax ma koy ñaanal yaayam yàlla gudd fan, am wér. Am na solo. Ak sëñ Fallou.
Mais li muy wax léegi si yow da ngaa
Maa umpule lamb, xamuñ kuy Batista numéro 2.
Kañ la ko daan?
Mais ñoom Boucar ñii, gars yi nii dama topp seen mbapat, xam nañu bu baax. Est-ce que comprendre?
La ko daanee?
Waaw, léegi kii damaa ñaan Yàlla ngir Yàlla, kii su ma ko daanee si vite fait nañ ma jox samay morom. Yaa ngi comprendre?
Da nga yaakaar da nga koy daan? Ah, est-ce que mbapat ma ak arène bi benn la?
Non, kii du ma taxaw ak moom bu neexee Yàlla suñu borom. Kii non, moom xam na loolu bu baax. Kii xam na ni maa ko dàq bëre, maa ko bu doole, xam na moom loolu leer na ko. Li may wax rek leen laay ñaan Yàlla, kii su ma ko tracé vite fait samay morom nañ ma jël, parce que maye chance yi doy na. Kii Fils de Max moo ko gën a tàng, Fils de Max moo jógee, moo ko gën a diis aller retour, moom xam na loolu. Ba ma daanee Fils de Max plateau Boucar moo ma ne mbër daan nga ko naqaree daan, mu ngi nii. Waaw, moom laa si teg bu soobee Yàlla. Non, moom sama waay la kii, man dama ko bëgg, moom mooy loolu, moom nee na man fan sam laa, man dama ko bëgg. Waaw, dama ko bëgg te Yàlla. Waaw, kii dama ko bëgg te Yàlla tax. Waaw, ndax lu mu bëgg yaayam quoi. Waaw, te moom aussi dafa baax quoi.
Kon su ma la déggee, yaa ko dàq, yaa ko ëpp bëre, li ngay bëre du ko bëre.
Waaw, xam nga lépp làmb la rek, ñun moom bu dul làmb ñun ay doomu ndey lañ, du ñaaw. Xaw ma kan, mais man du ñaawee si man. Ana du neex ba ma dajeeg moom saaga ko wala ma ne ko lii du ma ko dépassé. Waaw, mais affaire de làmb la quoi, bu ñu jógee si biir géew bi làmb la. Kii bu ñu jógee dina xam ne am na combat. Kii bu nee naa ko bi dugg Kaolack dama tàggu.
Ah.
Sadio Babacar booy dugg Kaolack dama tàggu.
Babacar man.
Babacar Sarr la tudd, mi ngi nii. 93 la, magee na ma 8 ans.
Babacar Sarr nga tudd Birane Diaw juddu 94, loolu amul sens.
Ah.
Lamba ñu boole.
94, kii 8 ans la ma magee.
Lamba ñu boole.
Déet waay.
8 ans la ma magee, mi ngi nii.
Li ma ko magee laa ko mënee.
Man 2001 laa judd.
Eh Babacar, eh.
2001.
Kii li ma ko magee laa ko mënee.
Ak Yàlla moo war di mbër. Dëgg lu ma la. Gars yi nañ ma xool bu baax. Wuy ma, wuy ma. Jaru muy kii 40 yaa ngi fi.
Bàyyi, bàyyi ñu waxtaan nga ne.
Barki salatul fatiha, su ma defee jugement Yàlla moo war di mbër. 2001 laa judd. Kii moom nee na ba muy ñëw Kaolack maa ngi nekk xale bu ndaw, moom mi ngi nekk xale, man ma nekk mag di bëri mu si mbapat yi, te moom magee na ma 8 ans. Est-ce que comprendre? 8 ans la ma magee, mi ngi nii taxaw, du ko weddi. Mais garab si kaw lay fekkante. Li ma leen wax rek, samay adversaire nañ xaar. Kii su ma ko tracé ba Babs ñëwal gàlle ma wax la samay adversaire ñu ma war a bëri, mais du kii.
Yow la bokk ak Eumeu Sène balaa may dem?
Eumeu Sène sama maam la.
Non, lu ngeen bokk mu maam si naat.
Sama maam ak papam Asu Ngom ak papa Eumeu Sène ñoo bokk ndey ak baay. Assane Ngom ñoo bokk ndey ak baay.
Sa maam Assou Ngom.
Sama maam Asu Ngom mooy taawu Samba Xoyaan. Sama maam bu jigéen mooy taawu Asu Ngom, raxam moo jur Eumeu Sène. Est-ce que comprendre? Lamb ñun dañoo war a ñëw def lu ñu war, ñun pire lañ dëkk. Kii maa koy dalal.
Seen niroo gi.
Non, Eumeu Sène nduru Eumeu Sène moom mooy loolu, maa ko tax gars yi dañ naan Eumeu Sène naan Boy Niang quoi. Mais waaw, mais anyway, mais li ma bëgg mu leer mooy, Babs, li ma bëgg mu leer mooy sama baaba dafa maa yónni, yaa xam te ma c'est comprendre. Damaa ñaan, dama leen wax rek ngir Yàlla war suul du ma ko daanee. Babs, waxal Batista nañ ko jox ay moromam.
Waaw, léegi est-ce que du ma génn ni bàyyi ngeen jege Sadio?
May jox micro yi ma wax ba pare.
Jox ko.
Nga soog a téye def li nga bëgg a def.
Cey Sadio.
Loolu laa soxla.
Sadio nag américain la de.
Bon, garaaw.
Fi yore morceau daa ma morceau bi.
Sa loxo yi sax jotul caméra yi, bàyyi ma ko
Yow booy, fii laa wóoroo booy.
Déggal.
Keppal.
Aja, dégg nga lim fi wax yëpp de.
Kii su taxawee fii naan ay mag ak xale, fii làmb ji amul mag ak xale. Kii bu mayee sens di am, man maa ko may sens. Kii ñaari combat la bëre Dakar. Dakar fii ñaari combat la fi bëre. Mook Bati, mook Fils de Max ak mook kii ab Ibra Ngaabu xaw ma. Man ñaari combat am yooyu laa seetaan. Ñaari combat am yooyu laa fi gis. Kii boo duggee si internet bi tapé ay combat am, tapé samay combat, xamuñu ko. Kii man maa ko may sens, au contraire. Man maa waroon a bëreeg samay morom, bëreewu ma ak ñoom, ma ñëw bëreeg moom. Billaahi wallaahi tallaahi, Yàlla moo ma tiim. Du question de may sens, ay morom lañ, garab ci kaw lay fekkante. Mais bu fekkee waxu may sens day wax ay waxu bëreeg morom, kon man waru ma woon bëreeg moom.
Mais lan moo tax mu ne fële adresse ko?
Gaal gi dañoo bëre mu daan ma, te bi may daan da doon daw, maa ko jàpp di ko xëcc ci biir géew bi, juum, te ku juumul doo daanu.
Léegi mu ne xam nga ko mu la.
Non, kii bu ne moom ëpp doole day wax. Kii mënumaa ëpp doole. Man 2 mètres 3 la, moom mu doon 80 centimètres, mënumaa ëpp doole, mënul nekk. Man 2 mètres 3 la, moom mu nekk 80 centimètres, kon kii mënumaa ëpp doole. Kii mënul kii fan la kii bu taxawee, kii bu fekkoon dañuy jënd mbër tey, bu fekkoon dañuy jënd mbër.
Lii kii la.
Bu fekkoon dañuy jënd Bu fekkoon dañuy jënd mbër.
ànd bu rafet la man ak moom. La fii ànd bu rafet.
Léegi bu fekkoon tey dafa am ay agent yu ñëw Sénégal di jënd mbër, di jënd quoi pour yóbbu ci club yi, man la ñuy waxaale bàyyi ko fi. Barke alxuraan laa la wax, ci lépp, ci lépp. Non, kii bu nee moo ma dàq bëre, na dem seetaani samay combat te ñëw. Daan mbër taxul nga mën ko. Waaye Eumeu Sène, man aw ma maamu mbër, ay maamu wàlliwu laa am. Man ay maamu wàlliwu laa am. Man waa kër sëñ Mamar Sarr, waa kër sëñ du maam Doudou Sarr. Man soxna Fatoumata taw Seydi Hadji Malick mooy sama maam. Déggoo ma de, sëñ Muniru Sarr, maam Mansour Sarr, maam Doudou Sarr, ñoo ñooy samay maam. Man ay maamu wàlliwu laa am, man aw ma maamu mbër. Man la Yàlla nattoo mbër te dama koy nangu. Yàlla moo ne inna ahadakum yujma'u xalquhu fii batni ummihi arba'iina yawman nutfa. Lii sama destin la, Yàlla moo ko bind ci àdduna, dama ciy jaar ala kulli aal. Yàlla nañu summa yursalu ilayhi lmalaku fa yanfuxu fihi ruuxa wa yumaru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun aw sa'idun. Li hadisa bu suñu borom wàccee ci yonent bi. Ñun Yàllaa ñu nattoo làmb, làmb mooy suñu nattu, dañ koy nangu. Déggoo ma de, damay man bu may wax damay wax lu ma xam, du ma làmbatu li may wax. Moom maamu mbër la am, man maamu wàlliw laa am, te mbër buñ ko ñaanalul du daan. Kon man samay maam dañ maa ñaanal. Kii jegewul sax fu ñuy daanee. Te nag naa la conseil benn conseil, nga bàyyi waat yaag sa papa, bàyyi leen di taxaw di waat dañ lay nangam, bàyyi leen loolu, loolu baaxul. Lii fo la rek. Soo ma daanee da nga maa war a daan, moo tax nga daan ma, mais ay waat du tax nga daan ma. Ay waat taxul nga daan ma. Déggoo ma de, buñ duggee si biir géew bi yow da Billaahi doo duma.
Dama lay duma, dama lay daan. Dama lay duma, dama lay daan.
Barki Serigne Babacar Sy doo duma.
Tàng na ko gars yi wax dëgg.
Yow tapet nga, doo duma.
Maa la gën a tàng aller retour.
Yow doo duma laa la wax. Tapet nga eh. Batista.
Wuy ma.
Eh.
Yow kii.
Yow tapet nga laa la wax. Eh, fii dara du am Babacar. Waaye yow doo ma bàyyi, dara du am. Fii dara du am. Kii du wax a wax ba suba bu ma dox dara du am.
Man lamb wala du neex ba ma dépassé ba ma dépassé War a boo Sadio ma duma la daan la.
Ma ne yow tapet nga laa la wax, tapet nga. Billaahi doo duma.
Kii nañ ko kii xeex bi dañ koy jiñ, kii maa ko ñëw xeex fuuf.
Yow tapet Non, yow tapet nga.
Man boxe laa doon def 2012.
Kañ nga doon def?
Si laa demee keroog si Jéeju, Saalu Jéeju.
Kañ nga kan nga gagné ci boxe?
Dama doon Dama doon def ay gala man ak militaire yi.
Lan nga am ci boxe? Lan nga am ci boxe?
Kañam sama nekk nga xool ay ay Président lu ne la ma boxeur jox.
Lan nga am ci boxe? Waaye yow ay gants, yow indi woo ceinture Sénégal, yow demoo champion national.
Yow Xeexkat bu la xoolee.
Amoo contrat France. amoo génnoo Sénégal.
Yow sama combat moo fi bàyyi.
Yow tapet
France laa waroon dem, sama combat ak yow moo fi bàyyi.
Kañ nga war a dem France?
Preuve moo paree Soo combat ak yow.
Kañ nga war a dem France? Booy dem nga yóbbaale sa défaite boo demee.
Maa nga daan xeex aller retour.
Booy dem nga yóbbaale sa défaite boo demee jooy.
Xeexu tapet lay xeex.
Eh, booy dem nga yóbbaale sa Barke alxuraan.
Non, non, baax. Kii arbitre kii.
Da nga dem entraîné, bàyyi sa naxe bi.
Waa Kaolack, arbitre bu nee prix nañ taal bis dañuy ñibbi.
Waa Kaolack duñ ñëw, te bu ñëwee tribune vert lañ jëm. Déggoo ma de.
Kii war bi nee prix na gars yi ñibbi, dama koy daan.
Jolof jolof yi nag maa ngi leen di woo, yéen jolof jolof yi, jolof jolof yi, lamb ji seen lamb la.
Jolof Jolof yi, Jolof Jolof yi, maa ngi leen di woo yéen ñëpp. Jolof Jolof yi, maa ngi leen di woo. Mbay, kaay teel ma micro yi nii ma wax. Non, kii tapet la. Teel ma nii ma wax bu baax, gars yi dégg ma woote. Teel ma micro yi nii.
Kii ñoo ànd ci lépp. Yow boo feccul duñ la fay. Nga bàyyi xeesal.
Longal.
Copain, yéen ñi ci bokkul, ngir Yàlla bàyyi leen mu sedd waay. Sadio, tàggatool.
Jëlal lii na caméra yi tax. Waaw, maa ngi woo grand Abdoulahat borom Touba Belel. Grand Abdoulahat borom Touba Belel, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax. Sama mbag, sama mbokkum dëkk. Di woo Cheikh Sarr Sen TV, sama doom baay. Dee leen ko seetaan nag, mu ngi jàllale lamb ji chaque jour. Nee naa leen boo amee buzz maa la may buzz. Cheikh Sarr Sen TV mu ngi jàllale lamb ji chaque jour. Di woo grand Nees Petersen, maa ngi koy woo bu baax. Xëcha business Thiaw Petersen, Cheikh business Thiaw, maa ngi koy woo borom Petersen. Di woo Papa Ndiaye borom États-Unis, sama nijaay tonton Issa, maa ngi koy woo. Abdoul Karim borom Côte d'Ivoire. Abuja, Abuja, maa ngi koy woo ci combat bu baax. Kilifa, maa ngi koy woo bu baax a baax. 5-5 France, maa ngi lay woo ci combat bi. Di woo tam mama sama bàjjen Bakar Sarr, yàlla na ko Yàlla indiwaat si jàmm, maa ngi koy woo ci combat bi. Grand Abdou Razak, grand Góora deux roues, maa ngi koy woo borom jàmm gën. Marème Salon, maa ngi koy woo. Ahma Seck, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Di woo grand Ngumba deux roues, Mas Koki, Mansour chauffeur citerne, Baba Baro borom États-Unis, yaa ngi dégg. Di woo Petit Khoule, di woo Modou Khoule, Père Khoule nag na ma may terrain ci combat bi, loolu laa ci soxla. Waaw, di woo jabaru Mor Khoule, di woo Ndofène Fall gar ancien maire Diamaguène Sicap Mbao. Tonton Cheikh maa ngi koy woo. Grand Ndiaye cité Passeur, Malick John, yaa ngi dégg, Papa Makhtar Cissé, Père Ndiaye bijouterie, grand Masek amateur Alé Niang maa ngi koy woo. Mama Naar, Mama Naar sama doomu ndey, maa ngi lay woo ci combat bi baax. Di woo waa SMS boutique, di woo waa marché Colobane yëpp. Grand Pape Gueye maa ngi koy woo, maire Xaar, Père Ibrahima Mbaye, mafia ku koy duxay bi, waa dawalkatu sareet yi, waa Thiaw sa xiir Sénégal, bàyyiwuma kenn. Nañu bàyyi ñu woo ñëpp parce que combat yi dafa métti. Dañuy indi ay 10 car ci stade bi, booy yi bëgg ay billets, ñii ñuy woo ñoo leen di jëndal billets yi. Nañ leen woo rek, yàggul quoi. Yaa ngi dégg, ñu ngi woo ñëpp daal. Képp kuy jàppale Boy Sadio, jàppale ko ci ay car ak ay billets. Yow bi nga taxawee fii ba léegi ñaqoo kon yow liggéeyoo.
Ci lii rek, neel ci lii.
Di sant sama yaay nag, sama yaay, sama yaay maa ngi koy sant, di gërëm sama yaay, di sant sama yaay, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, sama sëriñ.
Jaajëf.
Waaw.
Jaajëf. Batista, tàggutu.
Waaw, man tubaab laa, man moom maa ngi nii, français laa mooy. Waaw, maa ngi woo ñëpp, di woo waa Kaolack, waaw, di woo Abdou Lahad Bundu Biguine, di woo Zeuz Xaarim Samb, di woo ñëpp. Yaa ma ko Abdou Lahad Bundu Biguine.
Batista de, Batista, demal ci li nga ne woon, doo continuer.
Man maa ngi woo ñëpp, di woo waa Kaolack, di woo sëñ Babacar Mbacke mu kabaro, di ko wax na yokku biis yi quoi. Bii ñaar la defoon, bii na def ñett si kàttanu Yàlla, ñu ñëw jàllale booy bi.
Am na solo.
Waaw, maa ngi woo ñëpp daal. Man moom affaire du yàgg. Kii lu ma seeg ak moom arbitre sifflé.
Le 4 mars mooy date bi.
Le 4 mars, man samay fans nee naa leen 22 heures bu jotee, bu gars yi bu nga xamul lu ñu xew, nañ ne bind félicitation Batista, dama koy daan.
Même bu ñu yëgul lu xew.
Kii mu gaaw mu daanu, mu yéex mu daanu.
Loo ngi leer na góor léegi leer na. Góor looy tëj wax ji, parce que combat bi nga indi nii, combat bu nar a neex la, combat yi sax laay wax.
Waaw Babacar, avant tout ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu presse bi, di nuyu vraiment waa Diender Production yi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi fi toog doon présenté léegi diggante Ahmed Deme ak Jam Téry. Ñuy ñaan seen journée boobu ñu jëm le 23 juillet, Yàlla suñu borom defal leen ci réussite totale. Di woo ak lu làmb yëpp ñu jàppale leen, parce que ñoom suñu lañ bokk. Diender Production mooy amateurs yi, amateurs yi mooy Diender Production. Di woo amateurs yëpp nag. Le 23 juillet, yaakaar naa ni bis bi jaay na boppam. Le 4 mars, bis bi jaay na boppam. Tey boo xoolee Batista 2, xool ki nga xam ne mooy Boy Sadio, kenn du leen présenté ci lamb. Ñu nekk ay ñaari mbër yoo xam ne ku ci nekk ci gox bi ngay jógee, maanaam boo jógee ñëpp topp la. Ñu nekk ay mbër aussi yoo xam ne ay mbëru amateur lañ. Kon journée bii mën naa wax ni ku dégg seen déclaration xam ni jaay na boppam. Gis nga léegi diggante Wassintor ak ki nga xamante ni mooy yan bu diis. Ñuy woo nag sponsor yi ñëw dugal seen loxo, di wax ni combat yu neex lañ leen montel. Gis nañ combat yi li ko dalee petit combat ba ci kaw. Ki nga xamante ni mooy Petit Balla, boole nañ ko ak ki nga xamante ni mooy Cikiri bu écurie Grand Dakar, muy combat bu doy waar. Ñu jël Bolo bu Louga boole ko ak ki nga xamante ni mooy Mbaytin Junior. Drapeau boobu nag, ki nga xamante ni mooy Moustapha Diop, maire Louga, lañ ko jox.
Muy nit ku baax, moom la ñu jox drapeau bi, di ko woo aussi ci bis bi mu jàppale ñu si. Jël ki nga xamante ni mooy Mame Balla numéro 2 bu école de lutte Pape Diop Bosson, boole ko ak boîte vocale bu écurie Père Diaw. Mu nekk combat boo xam ne mooy combat spécial bi. Jël Boy Balde, ki nga xam ne mooy sëtu Fodé Doussouba, boole ko ak ki nga xamante ni mooy Fat Fat di rakk ci Tigre. Ñu yaakaar ni foofu la ñuy yem, ñu wàcc jël ki nga xam ne mooy Abada bu écurie Soumbédioune, boole ko ak ki nga xamante ni mooy Góor Fit bu Grand Yoff booloo. Kon nag yaakaar naa amateurs yi bu ñu wootee, yaakaar naa ñëpp dinañ ñëw, ndax képp ku mus a woote ci lamb rek, amateurs yi wuyu si nañ la. Ñu ngi woote li ko dalee ci CNG, le président Bira, ba ci suuf. Ñu ngi woo mbër yi nekk en activité, di jël nuyoo bi ak woote bi di ko teg ci loxo Gris Bordeaux, di woo Balla Gaye, di woo Modou Lo, di woo Eumeu Sène, di woo Ama Baldé, di woo Boy Niang, di woo Sa Thiès, di woo ñëpp. Parce que tamit mbër yëpp teewal nañ leen ci seen ay bés. Kon ñun amateurs yi suñu wootee, ñu ngi leen di xaar. Di woo monsieur le ministre Yankhoba Diattara, di ko jiital ci woote bi, ndax moom la fi Yàlla teg mu jiite sport bi. Ñoo ngi koy woo, di ko lancer message, di ko xamal ni ko bis bi bisam la. Ñu ngi woo autorités yi yëpp, di woo bonne volonté yi ñëw jàppale amateurs yi, parce que dañu bëgg bu ñu jógee ci bis bi monter combat bu gën a mag bi. Kon nag encore une fois ñu ngi jërëjëfal amateurs yi nekk Sénégal, di jërëjëfal aussi ñi nekk ci diaspora bi, parce que waa diaspora bi aussi woo nañ ñu, xamal ni ñu lamb ji ñun suñu lamb la, muy ñoom Toldo, muy ñi nekk ci diaspora bi ñëpp. Ñu ngi leen di woo encore une fois, di wax amateurs yi bis bi suñu bis la ñun ñëpp, bu ci kenn xaar kenn. Promotion bi ñu ngi koy def. Mu ngi wax léegi Cheikh Sarr, muy nit ku baax, xamal nañu promotion bi moom lépp lu mu bën dinañ ko def. DJ Boubs aussi tamit dinañ ko seeti, waxtaan ak moom, mu jàpp ci publicité yi, parce que amateurs yi bu ñu wootee, yaakaar naa dara jomb leen si bis bi. Di waaj ay surprise nag le jour si, di wax ni képp ku fi ñëw di nga gis spectacle, di nga gis son, di nga gis lumière. Te ñu ngi waaj ay innovation yu am solo ak ay décoration le jour bi, parce que lamb aussi ku yokkul da nga wàññi, te amateurs yi ñëw nañu pour jëmale lamb mu jëm kanam.
Am na solo. Kon gars yi, bala 4 mars incha Allah, Yàlla nañu ko fekkee te tal ko. Ñaari mbir yi taxaw leen noonu ak promoteur.
Welma Boutique, la bière des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs yi moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.